Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi nag dafa ñëw ci wayjur bu nga xamante ni bii dafa seetlu ci doomam ni doom ji fasaaxawul, maanaam amul làmmiñ wu tekkeeku, buy jàng du gaaw a mokkal, boo ko joxee ay exercice du gaaw a comprendre ba mën a def exercice yi ni mu waree. Kooku wayjuram dafay faral di def de temps en temps mu woo xale bi, teg loxoom ci boppam, ci boppu xale bi, jàng faatixa ba mu egg, mu wax: yaa fataaxu, yaa alimu, yaa xafiizu, yaa rashiidu, yaa fataaxu, yaa alimu, yaa xafiizu, yaa rashiidu. Mu wax ko 7 yoon, daal di teggi loxoom, daal di wax xale bi demal. Bu xale bi demee, mu jàng ina anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar bi jeex, mu jàng ko 20 yoon, yéene xale bi, xale bi dund, am xam-xam, am làmmiñ wu tekkeeku. Incha Allah, waajur bu koy faral di def, Yàlla dina la suturaal ci sa njaboot ba li mu war a xam dina ko xam, ba noppi làmmiñam buy wax dana set ba ñépp xam lan lay wax, te buy wax dinañ ko déglu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yaa fataaxu, yaa alimu, yaa xafiizu, yaa rashiidu, 7 yoon, Haaj Babacar.
Jërëjëf.